Express du Sénégal, SIPEX mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku doon laajte faale nga yegsi na. Projet baa ngi nii, mooy li ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk Le Quotidien. Journal bi dañu wax ne Diomaye ak Sonko wane nañu démb yoon yu ñu bëgg a xàll ngir jaarale fa réewum Sénégal, mu di seen nouveau référentiel de développement. Vision Sénégal 2050 la ñu ko tudde. Bés bi Le Jour bind ne Diomaye samp na guy. Sud Quotidien nañu Sénégal 2050 mi ngi ci keppaaru guy gi. Soleil national tudde ko ñag bi wër Sénégal ëllëg. Lise ko nañu ndax Yàlla projet bi ñu doon xaara ko séentu, projet bi juddu, projet ba juddu na démb. Waa axlu projet di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu jiitle di dox. Photo bi moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi teg ci di ñu baaxee mbóot mu di secret yi nekk ci projet ba. Mi ngi ñuy wax it sa appel bi président de la République def démb ba muy lancé Sénégal Vision 2050 ak grâce mu di muñ ak dal gi premier ministre Ousmane Sonko sàkku ci askanu Sénégal. Mu di loolu L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am na syndicaliste yu ne duñ ko dégg, xalaatuñ fee toog di muñal kenn baa ñuy muñ lenn. Journal L'As xëy di ñu xamale ak Victor Ndiaye di waa ji tëgg projet bi, muul ko ba mu jekk jox ñoom Diomaye. Enquête dina kay nañu tëgg na lu rëy, waaye nag lu bari ay lënt-lënt. Grand projet, grande intégration la ci enquête seetlu ba bind ko ci xët mu njëkk. Moom enquête mi ngi ñuy xamalit ne du Victor Ndiaye rek moo bind projet bi, da cee ànd ki nit ñu ci mel ne kii di Souleymane Diallo ak Cheikh Modou Thiam. Li Sonko jox Diomaye démb mu di Vision Sénégal 2050, enquête dina kay xëy na ci taataan xalaate économiste ñu wax ko ni ñu ko gisee. Moubarak Loola ak Maysa Babou. Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp lay jàmbaar ni ñu ci La Tribune fii lu bees amu fi. Li ñu wan Sénégal yi démb ne mooy projet bi ñu ko def, defuñu dara lu dul sukkandiku ci plan Sénégal émergent di PSE bu Macky Sall bi, jël ñëwoon ca PSE ba ak document yu PSE yi fëgg ko teg ci taabal ji. Bougane Gueye Dany ne tuskare ñeel na Sénégal ndax dañoo jël réew mi teg ko ci loxoy ñoo xam ne xamuñu munuñu ay cuune ki xusma ñàpp. Bougane Gueye Dany nee nañu moom la ñu dénk Sénégal. Mu ne vision politique ngir réew mu mag mu toll ne Sénégal du vision boo xam ne da ngay dem di ko jënd ci ay cabinet consultance. Meissa Babou di économiste mi ngi ñu wax ci xët mu njëkk li Quotidien ñi tëgg projet bi ñu wane démb ci PSE di plan Sénégal émergent ci la ñu sukkandiku. Source A bind ne Diomaye rëdd na li mu bëgg ci réew mi, Bougane Gueye Dany faase lépp. Thierno Alassane Sall borom République des valeurs ne ñu ci journal Bës Bi Le Jour Diomaye ak Sonko li ñu junj askanu Sénégal démb mooy nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko te xaar toog fii ak 25 ans. Bougane Gueye Dany ne ñu ci Le Quotidien moo taxit ku yóbbu séntu réew mu gën a tar, Sénégal gu gën a mit. Le Public yi ne kay nañu projet bi waa axlu projet indi ci réew mi te kenn du ko lam-laame, ku lamb daj ko xool gis weesuwul ay sorties incendiaires, ay attaques inutiles, bourde yu dul jeex ak arrogance gu dul jeex ak arrestation yu bari. Ñooy ñoo xam ne heure bu ñu génnee di wax rek nit ñi jàpp seen gémmiñ, duñu wax mukk lu am njariñ, dëkkee toj-toj ci kaw toj-toj ba noppi nag jël justice bi def ko yoonu toll, ku leen neex ñu jàpp, ku leen neex ñu tëj. Ki ñu fi jàppoon ndax tuumay détournement deniers publics, jalgati alal réew mi, di Jéggi Jóob, Les Échos nee nañu bàyyi nañ ko mu ñibbi démb. Njóobeen fa la fanaan. Li ko ko may mooy xaalis bu mu yëkkati teg ci taabal ji, yoon téye ndikom ba fekk li ñu koy tuumal mën a leer. Libération nañu 28 millions la Jéggi joxe, ñu bàyyi ko mu dem, placé ko contrôle judiciaire en attendant nag yoon di ko setal ba muy dëggal li ñu koy tuumal. Jéggi Jóob xëy di nettali wàllu Observateur ni mu dunde ak nekkam ci loxo yoon. Jéggi nee na dund na ca kaavu tribunal ba loo xam ne yéenewu ko sax noonam bi gën a mag. Nee ne dina xeex lu mu mën ngir dëgg ji feeñ. Dëgg gi feeñ démb ci tribunalum Dakar. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ñi ko dégg ñëpp a yéemu. Ubbil yéenekaay bi, benn ingénieur en génie civil lañ fa doon àtte. Liñ ko doon toppee mooy moom ingénieur en génie civil bi dafay wër ci école yi di seet xale bu jigéen bu mu mën a saay-saay. Benn étudiant bu jigéen bu dëkk benn nett leen démb ca tribunal ba li ko waa ji def ak ni mu ko ko defee. Journalisé ko nañu waa ji di kaa fay di ingénieur génie civil, vrai génie la, ne ca buntu école ISM la doon taxawàllu, gis benn xale bu jigéen, invité ko reer, yóbbu ko mu reer ba suur, waaj yóbbu ko këram far ko reere.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam.